Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya, ñëpp ñaanalante. Keroog ca bis ba ku la tooñoon nanga ko baal.
Internetu NTV Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waa tey ñoo ngi fii ci daralu Ndoukoura bi, ñëwoon def si benn reportage, xool xar yi, xool client yi ba xam ñoo ngi ñëw wala fu mbir yi toll. Tey nag bi ñu ñëwee ci daral bi, gis nañ mu fees dell, client yaa ngi fi, jaaykat yi aussi ñoo ngi fi. Xanaa ñu dugg ci biir rek xool xool affaire yi.
Mat na wuy bis bi, bis bi màgg na, bis bi màgg na ne bira man fonk naa la. Sëpp ba mi nga gën a fonk ngay sol waaw ngir màggal bis bee.
Ndaw bi ci des nag.
Sa daal di nga gën a fonk ngay sol mu seeni jaar ngir màggal bis bee.
Naka la? Bass Diouf. Waa tey NTV Sénégal ñoo fi ñëwoon def fi benn reportage ci daral bi, doon la laaj xar yi nu muy demee ba xam clients yi ñoo ngi ñëw bu baax.
Client yi daal ndànk-ndànk la ñëw. Ren daal affaire bi yéex na, xont bi métti na lool. Xam naa problème mu feebar bi moo tax.
Waaw, est-ce que am na ay difficultés yoo leen di rencontré ci jaayum xar bi fii nii?
Non, amuñu ko, wax dëgg Yàlla amuñu ko moom, amuñu ko moom.
Xar yi, est-ce que prix bi cher na par rapport ak tabaski fi jot a jaar?
Waaw, prix bi moom wax dëgg Yàlla seer na ren, soxla gën a seer, mais ni ñu jënd moom métteewul noonu moom. Waaw, ndànk-ndànk daal moo fi am prix.
Mais clients yi ñoo ngi ñëw bu baax par rapport ak yi paase?
Waaw, man moom par la force moom suba moom, suba ginnaaw suba yëpp dañuy jënd moom.
Mais prix, est-ce que mën nañoo xam ñaata lay varier?
Non, prix yi moom am na ñun ñi ñor ay 110, 90 000, 95 000 lañ koy jaay ñun.
95 000, d'accord, merci beaucoup.
Maa ngi tudd Pape Fall.
Dëkk fan?
Dëkk fii Njànd.
Tey ñu gis la ci daral bi nga ñëw, da nga doon jënd wala da nga doon jaay?
Waaw, damaa jaay di jënd.
Ah d'accord. Fii situation bi nu mu demee, xar yi ba cherul rek?
Xar yi waaw, seer na, seer nan, seerul. Am na yu seer, am na yu seer.
Prix yi day varié ci ñaata ak ñaata?
Prix mi ngi varié ci 200 000, 175 000, ay 80, 90. Yëpp a fi am. Waaw, xar yar yi daal moom boo ko bëggee moom faaw moom nga génne xaalis moom.
D'accord.
Waaw.
Mais client yi, est-ce que ñu ngi ñëw?
Waaw, client yi ñu ngi ñëw. Man mii client laa fi mu ne, damaa jaay di jënd, client laa.
Mais par rapport ak tabaski yi passé ak bi ak période de pandémie bi, corona bi, est-ce que clients yi sentir ngeen ne ñoo ngi ñëw carrément ni ñu
Ci la gën a neexee sax. Jàngoro ji daa mel ni xaalis daa gën a am.
D'accord.
Waaw, ñun ñi moom rafet naa ci njort ne xar yi ci la gën a rafetee tey. Xar yi moom incha Allah moom yaakaar naa ni daal moom ñëpp dina naam.
Looy wax sa kàddu gu mujj ci tabaski bi?
Mooy ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu bëree bëree bëri.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Seen xar yi dégg naa dafa cher de.
Waaye xar yi il faut que la seer sax, waaye compte bi mooy compte bi mooy indi problème, waaye xam nga ñax amul. Loolu la tax. Waaye fekkee na ñax am, waaye xar bi waa warul seer, waaye ñax amul, loolu la tax. Kenn ku ne nga gis fii muy am fii xar dañu ko noor xont wala ay yooyu wala pikir wala ay yooyu, loolu la tax xar bi seer. Waaye xar tabaski waaye warul seer, waaye loolu la waral xar bi seer. Waaye xont bi ak pikir bi ak luyaas wooto bi ay yooyu, loolu la tax waral xar bi seer. Loolu la doon loolu nag.
Ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Waaw, waa NTV Sénégal la woon. Tey ñu ñëwoon def fi benn reportage ci daralu Ndoukoura bi.
Waaw.
Waaw, léegi bi ñu duggee ci biir nag, xool nañu xar yi, waaw, gars yi waxtaan nañu ak ñoom, ñu ñëw daal di dal ci yow, ñu bëggoon la poser quelques questions rek.
Waaw, d'accord, fii de ñun dañ fay ñëw di dóor waar rek, di liggéey.
Loo fi jaay?
Waaye dañ fiy liggéey rek, dañuy jaay añ, jaay yàpp, jaay ndékki, jaay reer. Dañuy jaayale sax xar, ndax client day ñëw bëgg xar, am xaalis, toog ñu waxaaleel ko comme ñoo ko gën a miin, jënd jox ko, buy dem am lu ñu jox. Loolu rek lañ fiy def. Xar yi nag moom xaw na seer moom trop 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 trop, waaye yaakaar naa xanaa Yàlla dina si def jàmm. Mu ngi wàññeeku diggante démb ak tey, ndax barki démb la gënoon a seer.
Mais clients yi, est-ce que ñoo ngi ñëw ci période corona bi?
Waaw, client de moom ñu ngi ñëw, waaye comme ni ñuy duggee, dañuy ñëw dugg jënd dem, tàncaloo wuñ daal. Ñu ñëw dugg jënd dem, su ngoon maa bi keneen ñëwaat dugg jënd dem. Waaye comme ren groupement bu bari bi moom amu fi moom. Daaw la gënoon a xumb moom, heure bii danaan fees del, waaye ren gars yi dañuy seppet seppet par benn benn.
D'accord, léegi ban message ngay lancé?
Waaw, maa ngi lancé Macky Sall ak première dame yi mu jàppale jigéenu Sénégal rek, te xam ne dañoo nangoo liggéey dëgg fa Yàlla, macha Allah. Ñoom foo leen fekk rek ñu ngi dóor waar. Nangu nañoo liggéey, am nañ jom.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla def jàmm si réew mi rek, musal ñu si corona bi. Merci beaucoup.